Jëlee kii.
Ils sont malades, mais ñii ci beneen level la ñuy nekk. Mass, au-delà de la répression, naka la ñuy def pour protéger les enfants contre abus yi ñuy gis ak yenn yi nga xamante ne mu ngi xew jamono jii te daawuñ ko gis?
Daanaka ñuy wax nañ ci lépp rek. État wala jël ay responsabilités. Beneen bi, problème sociétal la. Problème de société la, maanaam ñu yaraat ndaw ñi, problème d'éducation la encore une fois. Ah, et il y a trop de liberté. Étranger dañu am trop de liberté au Sénégal. Mais demal, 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 bëgguma tudd dëkk boobu, da ngay gis xale bu am 16 ans di prostituée, ànd ak benn tubaab boo xamante ne magee na ko, xam nga, mën na ko, mën na nekk maamam. Da nga koy gis fii, xale yoo xamante ne, mais bëgguma tudd, mais xam nañ fan la, ay xale yu ndaw sol yoo xamante ne di ànd ak ay màggatum tubaab. Mais exploitation sexuelle bi nga xamante ne mooy am, ah, prostitution déguisée bi nga xamante ne mooy am, mais ñëpp teg nañ seen bët. Loolu nag, je pense que état moo ci war a jël responsabilité à un niveau, maanaam ñiy ñëw di def tourisme nañ ñem ci tourisme. Ñeneen ñi ñëw defuñ tourisme, defuñ ci leneen. Étranger bu dugg Sénégal, war nañu mën a le fichier, xam say activité ak xam looy def.
Dëkk.
Mais loolu mooy normal. Am na yenn dëkk yoo xam ne doo fa dem di fa def yooyu.
Dëkk yëpp.
Parce que xam nañ ki dugg, xam nañ lañ la fay def, xam nañ fu mu dëkk, xam nañ ses activités. Mais xoolal Robert mi ngay wax nii, li mu def, mais des talibés, ay talibés, ah, laissés à la rue. Mu jël leen. Te li ci gën a grave moom, affaire homosexualité boobu, balaa moo kontaan mu xam ne dafa il est porteur de VIH. Ah, da la koy wàll. Ah, nga yow tamit nga processus bi di continuer. Donc loolu, man je dis que tey jii état du Sénégal war na jël ay responsabilités, mais aussi problème société la, foog ñu waxtaanaat. Il faut une refondation de la société.
Absolument.
Ñu teg ko suñuy valeur, waxtaan, xool naka la ñuy def ba éducation bi. Gis nga, au niveau de l'école, mais kenn yaratul. Bu njëkk ba école, penc ma da école, kër ga da daan yar. Penc mi yar, nga dem ci école bi, école ba yar. Léegi kër ga yaratul. Ki nga bokkal ndey ak baayam, doo laal doomam, doo wax ak moom. Boo ñëwee ci école ba, sa maître tey jii bu la dóoree, sa papa jógee fee ñëw attaqué maître bi, duma ko. Daara ja moo ñu dese, waaye mbedd mi aussi yaratul. Fan mooy yar? Ça sera trop tard. Bu ñu la jëlee defeere la, nga dugg biir prison. Léegi nag dañu war a xoolaat société bi, ñu waxtaanaat, yaraat xale yi, ah, jàngale mi, éducation. Bu njëkk ba da nga daan dégg éducation civique ak yeneen ak yeneen, ah, ñu daan jàngal xale bi yenn yi. Loolu dañ ko war a dugalaat ci suñu cursus scolaire bi. Bu ko defee, les bons comportements ñu koy jàngal xale bi, li mu war a moytu, li mu war a éviter. Parce que bu jëlal le cas des homosexuels, ils ont un agenda, mooy l'orientation sexuelle à partir de 5 ans, 8 ans. Maanaam ñoom dañuy def seen agenda pour xale bi à partir de 8 ans mu mën a tànn moom lan la war a def: góor la war a doon wala jigéen lay war a doon wala góor jigéen la bëgg a doon. Comprendre nga? Ñoom ñu ngi seen agenda. Ñun nag dañu war a yor suñu agenda par rapport à notre valeur. Nee naa dëkk boo xamante ne boo nee dëkk kan la, ñu ne dëkk Serigne Touba, El Hadj Malick, Baye Niass, Limamou Laye, Bou Kounta Ndiassane, ah, suñu mbokk chrétien yu baax yi. Mais dëkk boobu tey jii, ah, war nañu xool ba préserver nos valeurs. Comprendre nga? Bu ko defee, yàq-yàq yi aussi du doon lu bëri. Mais lii xew nii, saa waay, mbir la moo xamante ne bu ñu gasee ba gas, est-ce que ñoom dong la woon? Est-ce que amul ñeneen yu doon def ces pratiques là pendant des années?
Ba pare.
Ñaata xale la ñu yàq?
Bokk ci réew mi.
Très bien.
Voilà, nekk ay Sénégalais peut-être comme ñoom.
Léegi ñaata xale la ñu yàq?
Doo sax xam.
Ah, mais xoolal l'affaire des homosexuels rek, affaire góor jigéen gii. Man j'ai vu ay naafeq, ngeen baal ma. Gis nga, réew mi li ko yàq mooy, ñu baal ma, ay naafeq ñoo yàq réew mi, ñoo xamante ne dañ nekkoon ci régime mu Macky Sall. Projet de loi bi ñu ko yóbbee, mais dañ ko rejeté à l'Assemblée nationale, nanguwuñ ko voté. Ñoom bu ñuy wax ci wàllum góor jigéen, régime mu Macky Sall, dañoo war a noppi. Te nag bés bu ñuy voté loi bi, nañu ñëw assemblée nag de. Askan waa ngi leen di bàyyi bët, may bët. Bés bu ñuy voté loi affaire góor jigéen bi, diisal daani nii, mais ñoom nañu fexe ba bu ñu nee xoolal qui sont pour, ñu ne nii. Askan wi na ko télé yëpp def direct nag, ba xam ndax ñooñ ñi bañoon sañ na ñoo lànk ba léegi, ndax yaa des non dit ci biir. Amul dama absenté, amul dama am dëj, amul nangam, nañ ñëw. Beneen bi nag, gis nga ci wàllu woowu, félicité waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Ils ont été sincères ci seen démarche. Ànd Sàmm Jikko Yi muy Jamra, ils ont été sincères, parce que mënuma gis tey ji un premier ministre ak question homosexualité ni mu doyee waar, Ismaïla, ah, Mais ñu bëri ñemewuñu jël seen position ci àdduna bi ci affaire homosexualité. Ousmane Sonko a osé taxaw wax ne bi ma nekkee premier ministre ba léegi, benn loi laa mës a porté, muy la loi sur l'homosexualité. Yamul ci homosexualité rek ak acte contre nature, dafa yem ci financement bi, ñi nga xam dañu ñëw Sénégal di financer les activités wala les ONG yi financer homosexualité. Yamul ci loolu, ñuy def propagande, apologie, ñoom ñëpp aussi yat bi day dal seen kaw. Pour une première fois dans l'histoire politique du Sénégal, un premier ministre taxaw défier Nations Unies, défier les accords de Maputo, ne leen carrément kat mbirum góor jigéen du am sama réew, te mu laa boobu man Ousmane Sonko maa ko porté.
Ànd Sàmm Jikko Yi nee na wiiw bravo.
Très bien.
Li mu def noonu la.
Ma dégg ay activistes yoo xam
Ahmed Khalifa Niass nee na li mu def noonu la, mais Maître Moussa Diop.
Non.
Nee na du
Xam nga moo tax ci laa jëm, moo tax ma ne gis nga dafa am ñoo xamante ne vraiment Maître Moussa Diop, mais kàddu démb mi boo ko déggoo ñu tegal la ko, da ngay rus, da ngay rus. C'est des gens yoo xamante ne amuñu jom, amuñu jomb jomb, amuñu xalaat ci réew mi, bëgguñu Sénégal. Gis naa Abdou Karim Gueye naan taxaw naan day conférence de presse naan xaw ma nangam sàngam lii nii nii nii, moom il n'a rien à dire. Moom li mu waroon def, parce que ñun ñi ñoo doon organiser manifestation yi contre l'homosexualité, mu ñëw di attaquer waa Ànd Sàmm Jikko Yi naan imam di wax wax ju ñàkk teggin. Moom Abdou Karim moo ñàkk teggin, parce que il doit pas attaquer waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Ànd Sàmm Jikko Yi seen logique la ñu nekk. Lan la ñu bëggoon ci loi bi? Bëgguñu loi buy xëy di tëj sénégalais yi fu ne. Dañu bëgg loi boo xamante ne day diisal daan yi, te yemul ci diisal daan yi ci wàllum góor jigéen, mais ci àdduna bi ñëpp ñëpp ñëpp, mais ñëpp dañuy waxtaan ci affaire Ousmane Sonko. À l'Assemblée nationale, quand Ousmane Sonko a pris la parole pour wax ne nañ diisal daani ci wàllum homosexualité, àdduna yëpp dañ doon waxtaanee Ousmane Sonko ndax fit gi mu am, ndax ni mu taxawee dëggal boppam, ñëpp di ko waxtaanee. Mu am ay naafeq yu ndaw, ngeen baal ma, koor gi sax moo tax ñu ma wax di ko xam.
Déedéet, ëpp naa
ñoo xamante ne tey dañu nekk ci penc mi. Kenn xamul lu ñuy xeex, kenn xamul lu ñuy bëgg.
Taaral ko.
Finalement da ngay toog nga ne mais ñii lan la ñuy xeex encore une fois? Moo tax nag y a une grande manifestation, marche bu war a am ajuma ji, vendredi suba, ci grande mosquée ba ci place de l'Obélisque. Waa MODAP, mouvement des doomu daara, ñoo ko organisé. Na ci Sénégal yëpp ñëw, ñu soutenir suñu leader, soutenir le premier ministre Ousmane Sonko ci décision bii mu jël. Parce que décision bi ñëpp xam nañu bu ñu ko jëlee, y a des dommages yoo xamante ne gars yi bëri dañ naan wàllum góor jigéen la, on va arrêter nos financement nangam, nañ tey lépp, ñun ñoom moom suñu bopp. Te góor jigéen du fi am. Puis góor jigéen du fi naanee ñeex encore une fois. Beneen bi.
Gis nga boo ko Boo ko woddul.
Nga baal ma.
Boo ko woddul, CNRM mën naa tegi daan sama kaw.
Dinaa ko wodd.
Du dëgg?
Dinaa ko wodd.
Ndax champ d'application bi yokk nañ ko.
Xam nga tey ci laa jëm sax.
À tout moment mën nañu Problème.
Xam nga ci laa jëm. Gis nga tey man dama xool waa
Solal ko yére rek musóor ko. Maas.
Dama koy wodd.
Sama xarit nga.
Xëy benn affaire, dama xool waa TFM, seen émission Quartier général boobu, mu jaaxal ma. Xam nga Alaaji Assane, ñëpp war nañoo xas nit ci ay lex ba mu des moom.
Déet, ëpp naa def.
Non, nga baal ma rek, non, xam nga.
Maas, s'il te plaît.
Non, dama lay wax rek, dama lay wax rek.
Dama la ko ñaan.
C'est pas grave, c'est pas grave, dama lay wax rek parce que am na loo xamante ne mënoo taxaw di accuser les gens naan bi ñu faloo ba léegi ay lex.
S'il vous plaît.
Moom war na xas kenn ci ay lex.
Pas de jugement S'il te plaît.
Lex yu diis.
Ça n'engage que lui, s'il te plaît.
Ah Non, ça n'engage tout le monde. Parce que waroo toog tey ñu fal ay nit nga naan non, dañu am ay lex ak ay nangam sangam, ñëw koo ci mu ngi lex baa ngi ne nangam. Moom bu den ay lex rek la ñuy tëjee nit, moom ma nga rëbës.
Jàpp ci rek.
Mais c'est dafa am yoo xamante ne c'est des bassesses quand tu organises une émission ci benn plateau, mais parle de l'actualité, te seen actualité yëpp kenn la: Sonko. Sonko tey, Sonko suba, Sonko ngoon. Nañ wax ci réew mi moo gën loolu. Ci affaire
CNRA, CNRM.
CNRA bi.
Très rapidement.
Man li ma lu tax ma kontaan ci loi boobu mooy politique du saaga ndey, te penc mi dañ ko war a defaraat. Parce que ñun toog nañ ci média bi, yàgg nañ 10 ans ci métier bi wala plus, da ngeen ma mës a dégg ma saaga ndey nit?
Déedéet.
Parce que l'insulte, c'est l'arme des faibles. Taxaw di saaga ndey nit suba ngoon, guddeeg bëccëg, au nom de quoi? Man li ma ci gën a neex mooy dinañu permettre, gis nga tey dafa metti nga toog fii am un leader comme Ousmane Sonko, ay nit yu tekkiwul dara toog bitim réew di saaga ndey guddeeg suba ngoon, guddeeg bëccëg. Mais fii kan moo ñëw sa ñeme ñëw Sénégal, Ismaïla, di saaga président Gambie, ah ñu bàyyi la fi? Kan moo ko ñeme? Kan moo ñeme ñëw toog fii di saaga président France bu la neexee ñu bàyyi la fi? Mais au nom de quoi ay nit toog bitim réew di saaga le premier ministre Ousmane Sonko, Di ko yàq lu mel ni ketame, di wax lu leen neex te dara lu leen ci fekk. Loolu dafa war a jeex ci réew mi. Mën na ñëw politique, man APR bokkuñu vision, mais nous sommes pas des ennemis. Su ma amee ay réponses, dama leen indi samay réponse, mais doo fi dégg saaga, doo dégg wax ju bon. Donc man li ma bëgg mooy loi bii li ñu koy teg, c'est pas pour quand même attaquer ñenn ñi nga xamante ne c'est des non, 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 déedéet. Dafa am loo xam dañ ko war a organiser. Une société doit être organisée, ñu teg ko ci dëgg encore une fois.
L'organiser, oui, mais sans restreindre les libertés.
Non, loolu on est bien d'accord. Man li may wax mooy wàllu saaga ndey.
Oui.
Fii da ngay wax benn affaire rek, nit tax ci commentaire yi sax saaga la ndey, saaga boo xamante ne xoolal Wuyu ma fi nga toog da nga naan waa kii du xew.
Normal.
Mais mën na la répondre ne la masse d'accord moo la nangam.
C'est pas normal.
Benn bés dama gis benn publication Sans Limite. Waa ji mu commenter ma lu doy waar. Ma ko ma tapé ci numéro turam, kii bi, profil am. Envoyé ko message ne ko salaam rek, automatiquement mu bloqué.
Ah, da lay bloqué, mais xam nga yooyu.
Non seulement dafa wax ak certitude, comme si daf ma xam.
Xam nga.
Comme si daf ma xam, mais wax lu ko neex quoi.
Mais c'est grave.
Ma ne kii peut-être xam na ma ou pas.
Buñ leen commencé traquer di nga gis.
Xaama dem Ma envoyé ko message, salaam laa wax.
Boo moytuwul di nga gis ko bokkal benn kër.
Non, mais da lay Da lay bloqué parce que xam ne newul ci dëgg.
C'est grave.
Man am na waa joo xamante ne xool commentaire fu mu kiiwee daggal ndey, saaga ndey, mais dama ko def si waxtaan ak moom nangam saaga, ma ne ma non, c'est que waa ji mi ngi may meree loo xamante ne xoolal man yëgu moo ne sax meree na ma loolu. Depuis lors faa ji fu ma wax mu saaga. Mais nag dafa am loo xamante ne ñun garaawul, mais un leader comme Ousmane Sonko ak fi mu jaar yépp, nga taxaw subaak ngoon guddeeg bëccëg di ko daggale ay saaga ndey, loolu mënatuñ ko accepter dans ce pays là. Encore une fois, il faut que les lois protègent nos dirigeants. Il faut que suñu loi protège ñi nga xamante ne tey jii ñooy kilifa ak réew mi, waaye protéger tous les Sénégalais encore une fois, parce que justice bi aussi dafa war a tëddee.